Nee na lu kaa garaaw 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 ak fu mu mën a kaawee, du garaaw ci baat bi. Moo tax mën na saafara jàngoro yaram, waaye mën na saafara jàngoroy xol. Loolu mat a bàyyi xel. Lu am la tamit jeexit lool ci dàq seytaane. Ku ñuy wax dafa am ay àndandoor wala ay rab wala yu mel noonu, kalimatu laa xawla wala quwwata di ko bari, lu ci lu ko mën a dàq la ba mu set wecc ci nit ki. Moo tax ki am ay rab ak àndandoor ak wala koo xam ne bu tëddee nelaw day gént ay gént yu bizarre, wala léeg-léeg yaramam fasu ba du mën a liggéey ji, du mën a jaamu Yàlla, na fexe rek bis bu ne muy bari di wax laa xawla wala quwwata illa billah. Mu fexe ba bis bi lu mu néew néew mu def ko 100 yoon suba ak ngoon, nga xool lan mooy doon résultat bi. Yooyu yu mat a bàyyi xel. Gis nga mu ngi jege nit ñi lool, waaye ndeysaan nit ñi dañ ko fi romb rek di wëri loo xam ne wérut leen, wóorut leen. Bàyyi leen ko xel, mbokk yi. Sallallahu alayhi wa sallam daan na dénk xeetam ne leen dee leen bari di wax la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mu bokk ca lam leen tuddal ci ay ngëneel, dafay effacer bàkkaar ak bàkkaar ba bu mu mën a doon nag. Te nee na koo xam ne yaa ngi nekk ci sa sukuraat wax ko directement, aljana nga jëm, puisque safara dootul amati accès ci yow pour lakk la.